Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Ñii nee naa la ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Am na beneen nag boo xam ne dama ko ci rajouté. Gis naa rangu ñu ne yee yaay dañ ko jox alal ba muy dem di jéem a dimbali prisonniers yi. Gis nga rangu moomu, yéen prisonniers yi nekk ci kaso yi laa wax, mar naan bu mu la tax a naan petit. Rangu jikkoom ñépp a ko xam. Rangu, maa ngi ñëwaat ci yow. Dafa am faru ministre, danaa tudd tur bi nag. Bu leen ñu fontoo, dama bëgg ngeen régler. Sénégalais yi bu ñuy wax, bu leen xool taxawaayu koy wax, da leen déglu li muy wax, ndax moo la loolu moo leen amal njariñ. Man sama melokaan amalu leen njariñ. Yéen ci poussière ngeen dëkk, man France laa dëkk, di jël sama prix de revient biir France. Sama prix de revient laay jël France. Bu fekkee ne set lépp a ngi fi, waaye loolu daf maa ñorut. Man li ma ñor moom laa leen di wax. De leen déglu li may wax, du ñu waxantu. Li ñuy wax ñoom xam nañ leen bu baax, ay doomu xaram lañ. Mamour Diallo, Mame Boye Diao, Farba Ngom, gis nga ñii, bu ngeen fexee ba problème amaat, affaire yi jolli, repérer leen seen kër yi, repérer leen seen kër yi, député yi, maire yi, ministre yi, repérer leen seen kër yi, na seen kër yi takk, alal ji yépp a ngi ci biir, te suñu alal la. Kooku jihaat la, jihaatu nafsu la, sa alal la, sa alal la. Lii mooy coow li, lii moo tax jeunesse bi yépp ñu bëgg leen a dévier, ngeen bañ a topp ci ginnaaw Ousmane Sonko mi taxaw bañ rek ne lii du fi amee. Nañ dem déglu ji ko te ñëwaat. Man dama leen di jukkil rek léegi, damay lal basang parce que li ma soxla woon mi ngi ñëw, mi ngi ñëw. Bala ñuy andi wax jooju pour ngeen comprendre, nañ andi li waral yéen ay force occulte ngeen, parce que ay nit lañ yoo xam ne ñun ñoo leen dénk suñu alal. Am na kenn koo xam ne Yàlla suñu borom ak nervem bu am doole bi boo xam ne du luppe, du tardé, heure lay ñëw, du romb benn seconde. Def na ko moom, jox na ko garde à vue, nee na ko sax faf, waxuma la sax biir Sénégal, waaye dama lay génnee monde bi. Kooku génnee nañ ko monde bi. Léegi nag mu des ñoom Moustapha Niass, ñoom Farba Ngom, ñoom Macky Sall, ñoom ñëpp, mais benn benn rek. Ñun dañuy ñaan rek fekkee seen bés ak lañ leen war a defal ak lañ leen war a waxal, parce que fii lay nekk, ci kaw télé lay nekk. Dégg naa fi benn paawu doomu xaram bu génn fan ñuy wax doomam damm na fii. Yéen ñëpp benn benn rek. Yéen ndaw yi, yoonu dëgg dafa taxaw. Lii nga xam ne ñu ngi leen ciy xuuxal, bàyyi leen Ousmane Sonko, télé yi di wax ak nangam nangam. Yéen ñëpp nee naa leen dem leen ngeen wuti carte Pastef. Yéen xale yi, yéen ñi am avenir, yéen ñiy dee ci géej gi, yéen ñi nekk ci frontières yi, yéen ñi ñu dellowaat ci biir réew mi, daw leen ngeen adhéré Pastef, taxaw la résistance. Nañ déglu Macky Sall lu mu def. Léegi nag gars yi, ñu defalante ñaan ba ci fan yu néew. Rangu, ñu ngi ñëwaat ci yow. Rangu, ñu ngi ñëwaat ci yow. Abdourahmane Samaki, man suma gaayan nga, suma waay nga. Sa jabar nday ami, dégg naa liñ ko fay. Comme yéen nee ngeen xaalis bu génnee na ngeen jaay seen askanu lëm. Dañu toll ci moment boo xam ne moment de révolution la. Ñun amuñu frontière, ñun green card lañ am. Fépp foo xam ne dëgg doxu fa, da nga jóg pour jaay askan wi, lekk alal ji, ñu ngi sa kaw. Rangu, sa faru ministre yi dinañ ko tudd, ki la jox xaalis pour nga dem ci prison yi di fa joxe xa naan yaa ngi def ay don, da ngay fen, do ay don. Yéen Baay Faal yi, yéen lay waxal, yéen taalibe yi nekk ci prison yi, mar naan bu mu leen taxa naan petit. Rango ab caga la, bu leen laal xaalisam. Weeru koor ngeen ne nag gaa yi dañ leen di wër ndomb ci lan seen alal. Toog leen rek xaar, ñun dinañ leen génnee si prison yi moom, di ngeen ko génn par A ou par B. Gis nga Macky Sall, 2024 lañ dul yegg ak moom. Sàcc nañu nag, rëcc na benn yoon, Mame Mountakha sauvé na ko, waaye ñu ngi ñëwaat, deuxième vague baa ngi ñëw. Bu leen yeboo ngeen préparé. Booy yi, yéen a ngi jóge Espagne, 400 personnes, loo ci dolli am 1000. Génn leen ngeen dëggal seen bopp, ala accu la. Bu ngeen yeggee, repérer leen kër yi, ñu ngi ak adresse yëpp. Booy bu ci nekk am nga droit xam fan la kër ministre yi nekk. Booy bu ci nekk am nga droit xam fan la kër député yi nekk. Booy bi ci nekk am nga droit xam fan la kër maire yi nekk. Booy bu ci nekk am ngeen droit. Nee nañu kenn du filmer seen liggéey. Ñoom dañ leen sant ba pare, mais léegi ay Yàlla lañu. Nañu repérer seen kër yépp, toog xaar, dem ak ñoom ci 2000 vague, deuxième vague bi. Deuxième vague bi la ñu jëm ak ñoom. Deuxième vague bi nag ala accu la. Ñun ñu ngi leen di repérer benn par benn.
Seen kër yëpp, hôtel yi ngeen làqatu woon, fa ngeen nar a jubluwaat, foo leen préparé ni ngeen ñuy pister pour xam lu ñuy wax, noonu la ñuy pister pour xam li ngeen di wax yéen. Kooku na leer. Yéen ñëpp nag ñu ngi téye seen dossier, toog di leen xaar. Fii ragal amu fi. Dañ leen di piste nag benn benn, gooto gooto. Ci deuxième vague lañ jëm ak yéen, parce que ñun dañoo bëgg a dund, duñu continuer di dee rek. Voilà, baane baane, gooto gooto. Taalibe yaa ngooguy wax, dégg ngeen taalibe yi ñu ngi nii, ñoom wax rek la ñuy def. Taalibe yaa ngi nii, gis ngeen leen, ñoom wax rek la ñuy def, ñu ngi nii, wax rek la ñuy def. Yéen jamono yi ñu toll, ñoom Sénégal yépp ñu ngi tënk Sénégal ci def ay dog pour ay ñaan. Problème mu Sénégal du ay dog de. Xam ngeen ni réew mi fen a ko yàq, fen. Réew mi seen njaboot yaa ngi dee, ku leen taxawu ngeen ñàkk ko. Réew mi ñan ñoo leen war a taxaw? Dénk ngeen seen bopp kilifa yi, ay kilifa yoo xam ne bu ñu leen di jëli bitim réew duñ ci wax, bu ngeen di dee ci géej gi duñ ci wax, bu ngeen di toroxal duñ ci wax. Buñ paree ñoom ñooy ànd ak ñooñee di leen toroxal, ñooñee di leen toroxal. Buñ paree ci yéen la ñuy ñëw sàkk. Yéen yaay yi nga xam ne bu yuuxu jubee yéenay njëkk a yuuxu, te li ngeen di yuuxu su élection jotee ba nga boot sa doom, yeneen doom yi nga ne yóbbanteel ma sama kër maam, dénkaane leen kër yaay xujja, dénkaane leen kër yaay mati, maa ngay dem ca meeting ba. Jàppal ne sa carte d'identité boobu nga yor, xartum bi nga xam ne moom lañ la ci xottil ak 2500 yiñ la ci jox, doom bi nga boot lekk nga wàllam, jënd nga wàllam. Xale yi nga dénkaane kër yaay xujja ak sa kër maam, xale yooyu yépp jaay nga seen wàll ci carte d'identité boobu, muy carte électeur bi mu àndal. Ka nga topp ñëw mu jox la yére, xartum, 2500, saaku ceeb, mbuusu spaghetti, lépp lum la ci mën a jox, jaay nga sa avenir juróomi doom yoo xam ne xamoo ëllëg, ndax ndawalu requin yow yaay créer ndawalu requin. War ngeen ñoo yërëm nag. Jamono dox na ba toll foo xam ne yéen yaay yi nga xam ne, yéen mbootaay yi nga xam ne bu meer jógee ci yéen lay ñëw, terrain lañu leen may, wa ilaa 100 000 lañ leen jox, wala saaku ceeb lañ leen jox. Jàpp leen ne jaay ngeen avenir nga xam ne xale ba nga ca digg kër ga di raam, dénkaane nga ko kër maam ko jë, keneen ki nga jël ko boot ko, avenir boobu yépp nga jël jaay ci 5 at. Seen xel war naa ubbeeku ci loolu nag. Ngeen dimbali ñu ak ñii. Saay bu yuuxu jubee, saay bu yuuxu jubee, comme ni procureur bi deewee dee bu bon ñu ciy wax, ngeen naan xale yi waruñoo saaga néew, da ngeen ci am part de responsabilité, ndax kookee la mu def yéen a ko ko yombal. Askan wépp bu ñuy voté dañuy xool seeni doom, seen carte yi ngeen di joxe seen avenir u doom la. Yéen mool yi, moteuru gaal bi ngeen joxe woon mooy yuuxu tey yi, mooy yóbbu licence de pêche yi. Yéen suñu beneen askan wi nga xam ne ci yéen la ñuy sàkk pour ngeen ñëw di ñu dóor, muy mbër yi, gàddu ngeen àq. Lii yépp seen responsabilité. Bu leen yaakaar ne lii weeru koor gi Yàlla daf leen koy baal, bu leen ko sax xalaat. Yéen nag maire yeeg député yi, defe naa Samba Sall bu leen yeddul, bu leen yaakaar ne ku ci mel ni El Hadj Diouf def vidéo taxaw di jéem a nagamal sénégalais yi mooy tax Yàlla baal la. Yéen amu leen problème ak sénégalais yi, yéen da ngeen am problème ak malaaka yi nekk seen mbagg yi, ñoom ngeen amal problème, parce que alalu askan wu lëmm ngeen jël tëj ci bureau yi, alalu askan wu lëmm ngeen jël tëj seen biir kër yi, alalu askanu lëmm ngeen génnee yóbbu ko ci ay banque offshore. Mooy askan wi dee ci géej gi, mooy askan wi jàkkaarloog yéen ngeen di leen jiiñ ay force occulte. Antoine Diome, Aminata Tall, Thiaga Sall, yéen lay waxal. Askan wi ngeen jiiñ loolu, askan woowoo ñëw jàkkaarloog yéen. Askan woowu moo jóg pour xeex les forces occultes, ñoo jóg pour xeex seeni journaliste am télé ci poste pour janoog yéen. Waaye xel day dal ba léegi rek, xel dina dal ba léegi, ndax xale yi léegi bàyyeetuñ ko kenn. Bu fekkee ne comme yéen amu leen gàcce, ñu di leen di jox li nga xam ne nii Jotewu leen ko, yeggul ci yéen, dinañ fexe ba mu yegg ci yéen. Ay xale yu ndaw ñoo leen di tontu, ngeen di dégg.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu